17 moom moo ko le 16 ak le 18 dong ñooy am. Parce que bu dul woon existence su le 16, le 17 du am. Bu ñu dul woon séntu le 18 aussi, le 17 du am. Tilkal ayyaam nudaawiluhaa bayna naas. Bis bu nekk dafay marqué li fay xew. Mais tey bis bi leen dong moo mën a marqué li fi xew, muy que la justice dure la loi. Kese jàmm ni ñooy. Justice wax loi kese, loolu la ñuy sàkku, loolu la ñuy ñaan, loolu la ñuy séntu. Que la justice dure la loi. Khalifa. Ñu ñaan ñëpp nag ñu déglu justice et après la vie continue quoi, yëpp tegu ci jàmm. Parce que nit moo bëgg a bokk ci élection, ñun ko doo bokk ci élection, mu dem ci yoon ni ko damaa bëgg nga wax ci kii ni du ma bokk, mu bàyyi ma ma bokk. Yoon ni ko déglu ma, dinaa wax le 17. Dañ déglu yoon mu wax le 17. Kese.
Voilà, Baye Moussa, ban jàngat ngay def ci bésu tay bi?
Xanaa nga baal ma rek, Khalifa. Jàngat bi ñu ciy def mooy jàpp naa ni yoon moo war a def liggéeyam, mais ñu ndax waroon nañu egsi fii d'abord? Question boobu, question bu may samp la di ko laaj gannaaw boo xam ne dogalub àtte la. Te it magistrat bi war a àtte moroomu magistrat moom joxe woon na verdict ba noppi. Xëy na contesté na, ku ne sañ nga ko, muy ki kalaame ak kamu kalaame, ku ne sañ nga contesté ci verdict bu génn, mais yoon yoon la tudd. Léegi nag bu ñu demee ba xëy na justice di àtte, muy am ay jeexi jaaxa wala ay commentaire wala ñi xamul sax droit di ci am ay kàddu di ci wax, day dem ba mel ni nag Khalifa, kon jot na yoon dolliwaat lépp loo xam ne lu mën a indiwaat confiance digganteem ak askan wi, te loolu la ñuy xaar, te ñoom ci loolu la ñu nekk, ci loolu la ñuy dox. Kon nag li ñuy xaar rek ñu gën ko jëmmal, yoon gën a reste di doon yoon, te yoon lay doon di doon yoon ba faw.
Faaw.
Faw mënta fexe ba du doon yoon. Kon nag dañuy ñaan li ci gën a jafe metti rek mooy élage maam crise de peur bi am ci askan wi, nga xam ne tey njàqare la, ñu ci bëri tiit, nangu ñoo génn, ñemewu ñoo génn dem liggéeyi, parce que am na benn peur bu nekk ci ñoom, am na lu ñuy tiit. Situation boobu ndax réew mi maam waroon nañ fa toll, waroon nañ fa agsi?
Waaw, mais xam nga politique, Baye Moussa, moo demee noonu. Depuis Sénégal nekkee Sénégal ba léegi, fi suñu niveau toll, ñun noonu la ñuy politiquer, foofu la suñu niveau toll. Bu fekkente ni bi ki jiitee dafay doxal doxalin woo xam ne daf lay wóor ni moom xam na ne mu ngi jëfandikoo ay force am yi ko askan wi jox ci anam goo xam ne toujours dañu naan du yoon, du yoon, du dëgg, du yoon, ñu koy faral di wax. Dafay tax itam ki nga xam ni dañu ko jiite buy doxal moom itam mu doxal doxalin wu dañu naan li mu def du yoon. Xam nga dafa am yoo xamante ni bii dafa jiitu bii nii, muy yu kenn xamul jubluwaay bi lan la, te mu doyee di te ñàkk fayda, muy dossier justice yi nga xam ne moo jiitu. Donc moo tax bu tey bi, parce que bu njëkk ba manifestation yàgg nay am Sénégal, def nañu fi manifestation marchand ambulant, manifestation électricité temps Ablaye Wade, yeneen i manifestation yàgg na fi am. Mais lii manifestation wu un leader de l'opposition wala leader d'un parti la, benn xale bu jigéen ni da nga maa violé, ñu gis ni am na ay montage yu am ci biir ak ay manigance ak ay manipulation. Kooku nii dem naa fi ngeen wax, waaye li ñu wax ni moo fa am amu fa, kon am na lu ñu namm ci man. Ñu wóolu ko, mu ni kenn du ma taxañ taxañee, du ma dem. Mu am manifestation, il y avait des morts, amul benn enquête. Résistance boobu continuer, ñi ciy participer, ñi ñu ciy tudd, ñi bokk si ci xeex bi, ñi ànd ak xale bu jigéen bi toppee gendarme yi ci yi jàpp ni wax ji nekkul dëgg ba ñu xëy doon ay victimes te ñu doon def rekk seen enquête. Yooyu yëpp dajaloo, ñu xam ne am na acharnement bu ci am. Ba un père de famille lu toll ci 2 at ñu koy tuumaal sàkku jigéen ci lu nekkul teyu bakkanam, te ñu monté loolu di ko manigancé, Sénégalais yi xam ni dañu féete ak ñi nekk ci nguur gi, poussé ko ci benn résistance ba mënatu leen a gëm. Loolu dem ba saxal ak haine gu mujj mel ni mbañante ci diggante wenn askan wu bokk benn géew.
Ñu sotti ko ci askan wi ba kenn ku ne fi nga féete, ki féete ki ci beneen côté bi ci des sa noonu lay doon. Ci cëppaandaw ja ñu ni daan nañu la, waaye ki la indi woon li mu wax du dëgg, mais leneen lañu la daanee. Li ci feeñaat lépp dégg ngeen ko. Carte d'identité bu njëkk baag, bëgg xaru baag yépp, mais l'essentiel mooy 2 ati Yàlla yi ñu taxaw di toroxal benn père de famille. Yoon nee na lañ ko tuumaal du dëgg. Ñu jóge ca mu taxaw ci benn meeting di waxaat comme ni ñu ko permettre tout le monde. Ñu jël vidéo yooya soppi ko ni ay kàddoom dafa woote ci ñu taal réew mi, mais tàkkul, réew mi tàkkul de, ba léegi ñu ngi ci jàmm, dama ko ñëw, état bi nekk fi di contrôler. Ñu gis ay jigéñaaleem ku ci poste dara ci sa Facebook, ñu tudde ko fausse naka?
Division.
Fausse diffusion.
Division.
Diffusion de fausses nouvelles. Mujj gi dem ba léegi diffusion de fausses nouvelles moom daanaka xewit la. Ñu ni déete waay mu taxaw ci meeting boobee waxaat ni suñu xaalis ne génn, que mu tudd laaj ko suñu xaalis ni ko danga ma diffamé. Ñu yóbbu ko ci yoon, yoon àtte. Bi yoon àttee ki ka ni danga maa diffamé, Sénégalais yi ni ko balaa ngay kalaame yaa jëkk a wax ni xaalis luubu na. Xaalis boobu luubu toll ci 29 ci ay milliards te mu nekkoon njëriñu Sénégal. Mais comme luubu na kay, xam nañu ni luubu na ndax yaa ko wax, na génn ba noppi. Booy topp kee itam topp ko, mais ñun suñu xaalis na leer. Ba léegi kenn leeralul loolu, waaye moom mi wax la ñu continuer di ko topp. Teg ay daan ci kawam. Ki ko doon topp non seulement indiwul ay précision ak ay leeral ci xaalis boobu nga xam ne Sénégal gépp ko bokk, mais mu taxaw publiquement ni yoon daf may jox dëgg pour ma jaay kër diw. Maanaam kon noppi nañu ngemb ngir toroxal ko ci Sénégal digg ba ci gu ndare kàmm. Mu bañaat loolu. Ñu dem ba yàgg ñu ni ko da ngaa sàcc téléphone. Mu reetaan loo ñu bëri ba ci presse internationale bi yépp dajaloo, ñu def mise en demeure wala dànkaafu gu ñu jëmale ci la presse française bi nga xam ne mën nañ leen a mise en demeure, waaye jël décision ci seen kaw yombul ndax ils sont à l'aise, les journalistes français bu ñu nekkee Sénégal, ils sont à l'aise. Yooyu yëpp jàll. Waaw, bien sûr que oui.
Si sa dëkk.
Yooyu yëpp jàll, ñu dugal ko kaso. Avant dugal kaso bi, ñu teg nit loxo koo xam ni wóor na waa Sénégal ñépp ni du kii mooy ki ñu ni Ousmane Sonko dañu ko xëpp gaz te ñu jël kooku tuumaal ko li nga xam mooy tentative d'assassinat, te mu wóor ñépp ni jargasi dey xuma kuy rey Ousmane Sonko, waaye du moom, ndax bu dee taxawoon ñu ni ko defal choix dee ak Ousmane Sonko, moom noppi na pour dee bàyyi Ousmane Sonko dund. Ba léegi jargasi mu ngi ci kaso bi. Kooku noonu ñu convoqué ko tribunal, muy dem di wuy ji, ñu wutal ko yoon bu muy jaar ba li ci xew lépp xew ci ñun ñëpp gisandoo nañu ko. Yooyu yëpp nag bu dajaloo ci benn nit mu bëgg a bokk ci ay élection, ñu ni ko doo bokk ci élection. Lu tax duma bokk ci élection? Ki ni ko doo bokk ci élection ni ko da ngaa am wax ak yoon. Ñu ni déet, yoon tënkatu ko ndax dañu ko daanoon daan boo xam ni daanu takk ndeer la. Te yoon mi ko daan daanu takk ndeer dani bis bu ñu jotee ci jëmmam daanu takk ndeer ba day seey, ñu commencé waat beneen àtte. Muy contumace. Ba léegi loolu gisuñu ñu appliquer ko comme ni ñu ko miine woon ñu koy wax ak ñi jàng yoon di ko wax. Mu nekk itam beneenu jaaxle. Kii ni ko duma la jox këyit wooy bokk ci élection yi, moom amul sañ-sañu ni ko duma la jox këyit woo bokk ci élection yi. Bi ci des ñu siiwal ak rajeem muy dàq ci liste électorale yi, te ñun gisuñu maanaam li koy notifier firndeel ko ko ba noppi jox ko cause bi tax loolu am, leerul ci boppam, mu gàntu lu mel noonu. Ba léegi ñuy ruumandaat ba xam Ousmane Sonko mu ngi ci daaf wala déet. Am ay Sénégalais yu osé sax egg ci demander ñu retirer même sa nationalité. Très grave.
C'est grave.
Ba tey ci benn nit lay wax de ak li ñu ko teg. Ñu ni déetawaay jóge ci loolu benn nit boobu.
Ki ka ni doo bokk ci élection yi, ki ka ni radié nañu la ci fichier électoral bi. Ba am ñenn ñu naan dañuy nangu nationalité am, ñu ni ko parti bi nga doon doxe sax supprimer nañu ko, dissoudre nañu ko, maanaam kon parti boobu amatul, dee na. Est-ce que gis ngeen diggante 2021 ak léegi li Ousmane Sonko traversé lépp? Et toujours ci ay kàddoom da doon wax ni résistance lay woote. Pourquoi résistance? Parce que bu fekkee am nga doole politiquement te ñu séentu yeneen i élection yoo xam ni li fi nekk xëy na yaa fi mën a jëlee, te li fi nekk noppeegul pour jóge fi, ngeen def face yéen ñaar, nga leen di tuumaal, ñu lay tuumaal. Saa bu Ousmane Sonko nee Macky Sall man la amal affaire, day def lu ko neex, moom dégg na itam ñu ni ko da nga bëgg promouvoir violence ci Sénégal. Donc tuumaalatante la, te li ëpp ci tuumaalante yi ay déclaration lay nekk wala ay meeting. Tey la 17, am na léegi une semaine wala lu ko jege, ministre de la République nekk porte-parole du gouvernement def na ay menaces yu méngook yu Ousmane Sonko, teewu ko tëdd nelaw. Ñu egg ci benn situation boo xam ne tey Sénégal yépp dañoo dem ba mujj tiit, muy lépp lu concerne Ousmane Sonko dañu naan bu kenn génn, bu moto daw, bu kenn liggéey. Waaw, léegi nañu xool li tegu lépp ci kaw Ousmane Sonko. Est-ce que mus nañu koo teg benn homme politique fii ci Sénégal? Est-ce que mus nañoo kàmbal benn homme politique comme ni ñuy kàmbale Ousmane Sonko ci Sénégal? Et ce qui est grave mooy, quand tu dis la vérité ci yow li nga dund, constaté ko, ñu taxé le pro Pastef. Bàyyi nit ñi du ñu ay pro Pastef, nit ñi gëmuñu politique, du Pastef, du républicain, du démocrate, du progressiste, du kenn. Nit ñi gëmuñu politique de façon globale, mais dañuy wax li ñu constaté te ñu jàpp ni nit lañ koy teg, un Sénégalais bu fi juddoo, màgge fi, jànge fi, servir Sénégal. Ñi ko koy teg juddoo fi, jànge fi, màgge fi, woo askan wi dañoo bëgg a servir Sénégal. Donc bu loolu amee, nit ñi dañuy wax dëgg. Dëgg ji mooy, Ousmane Sonko li tegu ci kawam dafa diis. Te du début à la fin, du début à la fin, tey même bu dul woon Ousmane Sonko, même bu dul woon Ousmane Sonko, mais keneen ku gañewaatoon Sénégal te justice dong neex la, boo ubbiwaatee dossier Ousmane Sonko, ñu bëri dinañu taaje boo nii. Xalifa, nit mënut a monter dossier bu toll ni dossier Adji Sarr bi. Xoolal ñi ci impliqué wu ñëpp. Gynéco bi ci impliqué wu, ay kàddoom leer na, donte victime la ci. Ki demoon jëli Adji Sarr après kuwam ci impliqué wu. Ñi fay ay nit xaalis yi foogoon ni Ousmane Sonko filmé nañu ko, ba ñu teg leen deal, ba ñu toog ci télé yi di weerante, lu ci seen yoon. Ñooñu ñëpp tey yoon dafa war a am ak ñoom affaire. Parce que xam nga lan moo tax? Parce que ñoom ñëpp ku mu ci doon da ngaa fowee image u démocratie bu Sénégal. Ci la ñu place, parce que kii mooy chef de l'opposition, aajowul ñu nommé ko ko, askan wi ñoo ko def. Léegi bu ñu tegee loolu lépp ci kawam, ñu ngi toucher directement démocratie bu Sénégal. Ba léegi sax ndeysaan, bu la boo amee, boo nekkee ci benn position de vérité sax, li ñu lay say mbokk ak say soppe bu ñu lay dénk sax, dañ naan la ah, mooy tundiku gars yi dañoo bari ay pexe de ci wàllu jigéen ak ay film ak ay photo. C'est ça, loolu moo grave. Te loolu ñu ngi koy commencé xamee ci nguur Ablaye Wade. Toujours ma rab ma fàttali ko. Ak histoire Jombas Diaw. Ça sert à quoi? Et ñu bàyyi mu jàll. Loolu moo tax bu ñuy egsee ci bis bu mel nii, Baye Moussa, nit ñi dañuy jaaxle. Dañu naan est-ce que mbaa du woon fa woon? Mbaa du woon fa woon?